Gënalante googu ci àdduna, gënalante ga ca àllaaxira ko raw. Kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam, ab jaam ne la suñu borom may na ma ko, waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm, gëm ko, boo ko mënul gëm, nga xam ne sa yoon nekku ci.
Yéen a ngi seetaan Lambiéré TV. Vous regardez Lambiéré TV.
Kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk. Nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wa hafisahu ana bi. Ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi, mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamono. Day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji, bu dikkee day dindi loolu lépp, teg fële, sulliwaat dëgg, fomp ko, leeral ko ba bët yépp na ca jàkk, mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule, mu soog a dem. Bu ko defee nag mission mat na. Noonu la ñuy weesu ñëpp dikke woon. Nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke àdduna, la dikkee ci Sénégal rawatina. Dana doy ci nubsa bi gën a gàtt ngeen seet Jazaaw Shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yëpp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki foore faf di jaanillaahi. L'islam di jooy yikkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafi kulli jiili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo, jaxasoo nga xam ne doyoon na waar, amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom. Su borom tànn ko, defar ko, liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yëpp lijjanti ko, dag yëpp leer, problème yëpp am solution. Loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine. Ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk, day boole sharia ak xaqiqa, day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa, day matale fànn yëpp, waaye day xamit nit ñi, xam soppiku jamono, xam lay ñëw ak fu mu jógee, ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko, ak nañu def istidaad, maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc. Moom ci boppam mu jël ay disposition am yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar, lépp luy lor ca loola ci wetu diine, sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur, mujaddid moom lay doon. Bu ñu seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw, circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm, yi ci gën a lëndëm, ndax bu ñu seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuquk lislaam, daanaka ñëw fi woon, xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba. Moo ci njëkk a bind, mën nañ ne it moo ci mujj a bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalaje mawdu, loolu la laaj, mu di nu mu fi mu ganee àdduna, ci at mi mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu, la alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Talari, mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa, summa mada li rabbihi aama shumuus, wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus, wa qiila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu, laylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami. Atum sharaa, xam ngeen ne siin si 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270, bu ngi ci boolee alif gi mu di benn ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di 1000 ca tegee 40, tekki 300 muy 1000 at 346 at ci leen di wax ba tey. Mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel. Mu ne: kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi, badat falam taarif al ayyaamu qiimataha, faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna. Suñu Borom tëgg ko ci matière teraanga. Ba mu ko ne jëy, àdduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam. Fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu delluwaat ko ca këmboot la mu génne woon. Mu dem. Mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa Alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso. Mu jàng fa ba àgg ci yeewu, nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam, mu di Tafsir Mbàkke Numbe. Ba kooku jóge fi, booba ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajji danna asayda nas adawatan, ci xisib jooju la toll woon. Mu delluwaat ci waajuram ba wattu Alquran, jàng xam-xam. Mu fréquenté borom xam-xam yu bari, Maam Balla Jatara, Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Ci waxtu mu nekkee ci Saalum, xam ngeen ne Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yëpp, sëriñ sëpp, borom daraja yëpp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñi dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb. Nekk kër Amadou, bi kii nekkee kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar. Sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat, fekk si waajuram dem Pataar. Bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw, booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba. Waaw. Waaw. Bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génnee àdduna, mu de Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp, ndigalam dong la toppoon. Lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defee. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali, jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk, njëkk a nekk muhaafis ba noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a des ci xel, ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko. Ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu melow yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àgg, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, taw wet googu ca la war a jëm. Waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doyadi ba ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xettali waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara.
Da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo xam ne daf ne ko génnal fii, dugg fii, daf daan gaawaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a settali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy bett. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon, mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii kiijee ca daaj yi ñu bind moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Bu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda bimaa tu'maru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xub, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daan fasda bimaa tu'maru, noonu la itam suñu borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, dama gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noonu yoon wu ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak lu mu tontoog na mu jëfe. Yeneen jàngkat yi lañ ci bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa dof xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la, yomb la, nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Ñii gën leen a xam yoonu dëgg, di nit ñoo xam ne am nañu kersa, ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir, mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le. Seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng, waaye seen xam-xam, seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhum basari, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp. Bu keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam, yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute, mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man, ma jiite la, wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñii topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay teeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp, booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bare yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set. Lënt yi fi newoon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu borom daal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wan dëddu rek. Adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw. Mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon Mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali ko loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen, ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija, digganteem ak buur ba, xabaar yu day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp, noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara. Jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sañ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko. Ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñu leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu. Daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem, te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def, lu mu leen naqari naqari, da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw. Ku leen lebal lu bon, na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp lu ñu leen war a, lu ñu leen def daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bu ñu bëggee lim gaa ñi gëm woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg, da nga fase adduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla, da nga daje loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi, dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci jeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk, dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti. Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu. Ñii taal séb ba mu yaañ, ñi dugg ca biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jël yi dakkatul. Ci jox ko xaqam, te suñu borom mën na leen koo teg, mën na koo sàkku ci ñoom, waaye li muy sàkku ci ñoom, li mu leen di sant mooy la ñu mën, nañ ko mën rek ñu def ko. Kon la ñu mën, buñ ca goboo dara, am nañu laaj te buñ leen ko baalul ëllëg. Mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir, xamle baatin, ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia, xamle na ko ba bind mbind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam, ci diineem, daan ko waxtaane. Mu ami melaw jamaal ak jalaal, yooyu yëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo. Daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom. Waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabaaraka, feeñ waayam yi tabaaraka wa taala ak lim ko ci jox, nga xam ne ci moom ci boppam ruus na. Waxuma baatin moom mënees su ko xalaat, waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara, wala Manque dara sàggane ci moom wala lenn loo ci xam ne lu ko réere, lu réere ci moom la, nga xam ne loolu jomb na ko, rus na ko te du am mukk, te suñu Borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal, nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi, xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al arwaahu junuudun mujannada, ak sellalam di dayob sellal, xam gi mu xam Yàlla àgg ca dayo ba. Loo yooyu di nga xam ne moom manqué woon waa réew mi, nga xam ne xamuñu woon, ma ne xamuñu woon tasawuf, xamuñu woon dëgg-dëgg sharia lan mooy baatinam, xamuñu luy xaqiqa, xamuñu woon luy yoon tërbiya, ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle yi siècle. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg goo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaahaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxiid jooju mooy tawxiidu xawaas sil xawaas, mu suñu Borom yanoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare, di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal Alquran, fekkoon Alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci Alquran ba am ngërëmal Alquran, ba suñu Borom moom loo ko Alquran, doon loo ko ko, may ko ko, mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, nga xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melo muy melo jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen ko, nga xam ne loolu moo doonoon métier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Awwalu ma yudau fil mizaani alxuluqul xasan." Jikko ju rafet bu yemal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat, tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari, ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi, ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Wax naa ko ba tàyyi, xëy na aajo wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu Borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi, alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci Alxuraan jikko la leen tagge, wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne, mu gën cee mat, mën a doon njiital ñëpp. Ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am, ndax moom aajowul yar, aajowul tàggat. Suñu Borom daf ko bind ci leeram, nga xam ne xamul lu dul Yàlla, nga xam ne ni nit ñi li seen tabi'a laaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw, noonu jaamu Yàlla noonu la ko seen tabi'a laaje. Waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu. Kii rukkoo jàpp ci woom, day jàpp ci woom rek ba ba saa di taxaw. Kii këpp jëm, day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw. Kii sabba, day sabba rek ba ba saa di taxaw. Waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu, jëf ja ngay jëf, muy rukkoo, mu di sujjóot, mu di sabba, gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg. Waaye ñoom ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale, ëppale ca tuyaaba, dàqale ko. Te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ni nit ñi, di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak borom yi mukk. Te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi, lu mu metti metti dana tiis ba tiis ba tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom, waaye ci kanam rek lay nekk. Mu di nit nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk, di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxle ñëw, ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal, moo lay ubbi. Di itam nit nga xam ne mooy qaadi ji àtte bépp boo xamee ne ñaar xulooti nañu waaye ñaar werante nañu, moom moo koy def. Di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër, lu ca war ñi def ko noonu la, ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la koy defee. Waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom, du fi mel ne doomu aadama yi. Loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal, man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la, maanaam ku neex deret la, ku laabiir la wala, waaye xattal maay reykat.
Reykat bi, ndax lu tax? Dafa amul benn faiblesse. Ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néeg a rendi, loolu faiblesse la. Yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse newul ci moom. Noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la, noonu la amee xol rey la. Waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc, moo la ëpp la yërmande. Waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci àdduna moo ko war a lijjanti fa, bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa, boole mel ni nit ñi, nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara, day nelaw di yeewu di lekk. Loolu moo di mu tam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko way innaka la ala xuluqin azimin. Jikko jooju mu ko tëggee noonu, doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom, dañ ko war a sàkku. Loolu mooy tërbiya. Tërbiya gi nga xam ne nag moom la ñuy def, bu ñu ko defee seen tërbiya ba matal ko, dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii, seen ruu mi ngi génn àdduna, asamaan yi daf leen di jooy, suuf si daf leen di jooy, béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali ko ruuxam googu. Loolu dana tax koo xam ne kii waaye Yàlla la dëgg-dëgg, koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom, mu di leen jéem a gindi, di leen yërëm, di leen xetli, wala mu di leen xamal, di leen yar. Ak deem day metti te day yàgg. Lu tax? Li koy waral mooy ruu gi day siisu, ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal, ndax am na ñeneen ñi ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee, duñ xam la mu daan wax, wala duñ gis ku leen gindi ne moom. Bu ko defee day siitu, ruuxam googu du néeg a dem, loolu daan mettil ak deem. Naka noonu yërmande ji nga xam ne moom lay yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmi ko waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq, loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu, du nangoo dem. Béréb yi mu daan jaamoo Yàlla yépp itam, nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna, béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu Yàlla yi mag yi mu fi daan jaamu Yàlla. Keneen ku mel ni moom dootu fi ñëw, wala daañu fi moy, wala yeneen dana fi wuutu, ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu Yàlla ak ci yërmande Yàlla. Ñoom itam dañuy tàllal seen loxo, wékk ko seeni bët, di jooy, di yërëmtalu, du néeg a dem wacc leen. Loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg, daal di niru lu metti ci zaahir nit ñi, waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir, ci gisub nit ñi bokkul ak la am ci biir. Ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti, yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan, te fekk mu ngi yàggee ci borom, mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët. Ndax suñu borom ci boppam, li ñuy wax temps ak espace amu ci, maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii lu ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax, waaye ci suñu borom amul. Ndax wala yi ci seen bopp daañu tawi jamono, jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at, daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne genn ku bët. Cheikh Ibrahima, Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu, Cheikh Alil Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam, mas na koo fekk muy julli timis, di nekk ci ñaareelu rakka bi, tari Fatiha ba tàmbali li ilaafi Quraysin. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara, di tari, di tari ba fekk ko ci li ilaafi Quraysin yi te jeexalul, ba wàcce te fekk àggalagul. Xam ngeen ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag suñu mën a wàccee Alquran, waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Alil Xawaas, mi ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaafi Quraysin képp, noonu la toll. Naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne buñ naa ne saa mi ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise, ñu di ko misaalee 50,000 at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg, borom tawxiid, borom iman dëgg-dëgg, ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli, maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka, ni ma ko waxee woon. Kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawee, donte oto ko fiir itam, diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom 100,000 at. Kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ne ruu gi commencé naa génn àdduna ba nga xam ne ameetul attet àdduna, mu ngi bët yaa ngi bokk ko xool jëm asamaan, nga xam ne malaayika yi lay gis, mu ngi jànloog jëfam yi mu jëfoon yëpp, loolu lay njëkk a gis. Jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom, dana rafet, dana taaru, dana amee xet gu neex, dana melo melo woo xam ne day mel ne àjjana. Jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam, image bi bu ñëwee, maanaam melo wi, suura bi bu ñëwee, day ñaaw ñaawaay boo xam ne raglu raglu goo xam ne, xasaw xasawaay boo xam ne, tiitlu tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jës koy gënal. Bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek, aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci àdduna rek daf cay tàmpe, daf fay des. Waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci àdduna moo koy xëcc jëmee ci àdduna, du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba woyafal leen wala mu dindi leen, ba nga xam ne day dal janloog al malawla, janloog lawhul mahfuz di ko liir, foofu faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee, nga xam ne ruu tàqalikoo naag yaram. Bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu, bu ñu ne ko fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun, keroog lay janloog yooyu yëpp, jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja, janloog meloo, janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraam yi yi ba balay génn ci, balay tàggoog moom. Nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul xaqiqati waxee, bu fekkee ne xutbul xaws bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba, am mayug Yàlla, dana mën a wallu foofu taalibe bi, dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen, fu ruu gi toll dana fa toll, ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel, ba Ni nga xam ne dañoo wax ne jëf yi nit ki mooy jot li ko, mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam, jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu. Am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñàngoor la ñuy doon ci jëf yu bon, am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon, am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon. Buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel, ñoo koy alawti ko. Naka noonu itam jëfam yu baax moo ñoom itam noonu lañ koy alawti ko. Naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ, cheikhul murabbi dëgg-dëgg, nga xam ne mu bokk ci ahlul xaqiqa, tamatal sart yi, mooy tallal ñaari loxoom, nangu ko, tëral ko, mën na ko gunge ba jannatul firdaws. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit, nga xam ne bokkul ak texeel ko rek, ndax texeel ko moom ànd ak dogalu suñu borom mën na doxi ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ, te muy ko mat dajeeg saa yi nga xamee ne takkaayoo na melo woowu, wala nga ziyaare ko. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa ne: "Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarayni aw zaara." Mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne: "Lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fil jawi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa'i llahi amtaaru." Ka ko njëkkoon wax dafa nekk ka annahum li baqaa'i l ardi, moom mu def ko istishaad, indi ko ci geneen anam, mu di ci meydaanu tasawuf, ka annahum li baqaa'i l ardi amtaaru. Mu ni askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb, tabuk suñu borom dal di wàcc, jaww ji dal di leer, borom basaayir yi janloog moom, nga xam ne suuf yi dañu leen di namme ni pax bu bekkoor di namme taw. Ba ko sëñ Mat Saxiir gisee teg ci: "Ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nihum faaraqatka dahra aw zaaru." Ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen, bàkkaar tàggoo yow ba faw. Sëñ Fallu teg ci: "Is bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai al faqr wal aaru." Ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga, daje gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow. Kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki, ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee, ci la jaam ñi di gënantee. Ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu. Ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal, matal ko booleeg jaamu Yàlla ba xam Yàlla ba waxtaane woon nan ko. Bu demee ci bàmmeelam it di jaamu Yàlla, bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na, du tee moom muy jaamu Yàlla. Te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel, maanaam ba mu dee bañ suul ko, Yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli, nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu ñu julli ci bàmmeel. Kon ñi suñu borom jagleel loolu, jagleel na leen yiw wu rëy a rëy. Suñu borom nee na: "Wa nadau al-mawaazina al-qista li yawmi al-qiyaama." Kon ñetti sëriñ ñooñu, ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wii ëllëg du ko fàtteeti. Ki ko jàngal, ndax mooy njëlbéen gi, muy cheikhu taalim bi, waaye fa muy tàggoo moom soriwul, ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek, tàggoo na ak moom, day daal di yem ak moom képp, li ci des moom moo ko amee. Cheikhu tarbiya bi, ban waxtu jot? Waxtu bu leen neexee rek mu yemale ko.
Doxal rek.
Ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya, moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam. Melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek, waaye ci ay cëram ak làmmiñam. Am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp. Am na jëflante bu muy jëflante, xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp. Am na xeetu doxin wu muy doxe, am na xeetu waxin wu muy waxe, am na xeetu lekkin wu muy lekke, am na xeetu toogin wu muy tooge. Yooyu yëpp lu ci nekk lislaam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin. Ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub lislaam ci baatin, ñooy ahlu tarqiya, ñooy ahlu tarbiya, ñooñu ñooy àggali nit ki ba mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mel nam gëne, ñu couleur ko ba defar ko nam war a mel, ba nga xam ne takk rek a ci des. Mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug Yàlla. Moo tax boo seetee Nahju Qadaa il Haaj, da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp, waaye tatbiq bi dëgg dëgg dëgg, tatbiq bi dëgg dëgg, noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee, xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom, ci ñoom, woyof gi ñuy woyof Ba àgg ci weesu modestie, ñëw ci humilité, teey gi ñuy teey, yaru gi ñuy yaru, jub gi ñuy jub, farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu Yàlla ak liggéey. Gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñi ànd ak moom ñett ñooñu lañu: ki boole liggéey ak jaamu Yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko, ak ki ko liggéeyal te jaamuwul, ak ki jaamuwul liggéeyul. Nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara. Mu leer ne moom moo def tatbiiqu melo yooyu yëpp, nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yi mu jàngalee moom, boole bind ci këyit ak weneen façon jàngaleen bii ci ay waxam, yii ci ay jëfam, yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu Borom daf ko ko may mu jëfe ko, te benn jaam fekku ko ca, te keneen jiituwu ko ca itam. Mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci Yàlla, ki gën a sopp Yàlla, xol bi gën a sopp Yàlla, gën a aju ci Yàlla ci mbiram, gën a aj Yàlla ci mbiram yépp. Ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg Yàlla. Ndax Yàlla ni bëgg Yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol, ndax Yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolale. Ni mu leere ne lenn ndox safara ak ndox mënuñu caa daje, naka noonu bëgg Yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje. Ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg Yàlla dëgg dëgg ba mu nekk seen passion, ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal, ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk, boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol. Waxoon na ne ci sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba, wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet, waaye ci bokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw, xam na xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw waaw lool. Ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen. Ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul Yàlla, mënuma bëgg dara lu dul Yàlla. Première leçon wane na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul Yàlla, Yàlla dong lay bëgg. Kon buñ nee bëgg Yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndox. Ki bëgg Yàlla dëgg dëgg dana bëgg Yàlla ba dootu tal dara, dootu yëg coono, dootu yëg ngëmment, dootu yëg bànneex, ak mosam sax day dañ, dootu xàmmee suukar ak kaani. Foofu ba fa àggee da nga mar Yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul, nga am loo namm te xamuloo fu mu nekk. Da nga dem ba mel ne ku tes béti, moom lañ tuddee xaadisul walahaan. Gaa yi Yàlla yi bari na ci ñi ca jaar. Ngeen dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy, day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe, day taxaw jonn janloog benn tomb ci asamaan si rek, benn diggante bu gàtt ci asamaan si, xool ko, du xef, du yëngu, du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko ko dékk, mu di leen ko ñaan, mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce. Naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp, Yàlla baal ma ko, dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi ci njëlbéenam la. Mar gi mu maroon Yàlla, leer gi mu daan séentu, xamagul fu mu ko féete. Ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne. Daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek, jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne tërët dal di njuuy jëmati feneen. Ba ñu ne kii àndul ak xelam, kii xamul lu muy def. Am na soxna su ma mës a nettali, soxna su mag a mag a mag, nee na booba gone la, nee na booba dañ daan wax, booba man it bi ma koy nettali xale la, mu ne dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi. Nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi. Nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore, nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo, mu jëm si ci nun, ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko. Bi mu ne tëccët ci nun ñu ne dof baa ngoog tëb. Nee na ma daw daal di daanu, mu romb ma xooluma sax, ma ne dof bi du dóore. Ñu ne waaw, dof bi daal du dóore. Ndekete nee na booba lañ ko ñemee. Kon nit ki, ni ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg, dana ci dem ba foo xam ne suñu Borom bu ko ubbilee secret yi yëpp, Day xam lu nekk lam ca bëgg, bu ko bëggee nan lay def. Mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def. Bu nee butéel bi nekkal doj mu nekk ko, bu nee yet bi nekkal jaan mu nekk ko, te foofu ba amul ku ko xettali day mujj nekk jabar, ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko, suñu borom daf koy bàyyeeg yooye. Boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi Yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan, di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi, mën leen a tàggat ñu topp ko, mën leen a faj aajo yi, mën a def yu nekk te gisul Yàlla, déggul Yàlla. Ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg Yàlla, gën a aju ci Yàlla, xam ne boolewu ko dara. Kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya, taar bi mu taaru, rafetaay gi mu rafet, nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam, waaye ñi fay jóge suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko, neexaayu wax ji da nga fa jóge nangami weer, boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a waccu, ndax waxi nit ñi day naqari fi yow. Nga xam ne jamaalul xadaratu rububiya, rafetaayu péey ba da yéeme yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko, boo demee seey. Nga xam ne Seydina Jibril mi nga xam ne suñu borom bind na ko bind bu kéemaane te mu miin pays ba, bi ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis, bu daawul dikkee meloo Dexyatul Kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko ko muy meloo ko Yàlla binde dëgg dëgg dëgg, nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee. Day meloo meloo woo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat. Rafetaayu meloo woowu tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko, daf ko nam man nam man nam ba xamatul lu muy def. Waxtu mu ko njëkkaatee gisee, dafa ne ko: "Cey Jibril, ni ma la ne woon doy na waar." Mu ne ko: "Maa la gënoon a nam fuuf, waaye dama sañu doon ñëw te aw ma ndigal." Kon jamaalul xadrati rububiyya, bépp jaam bu ko suñu borom wuññil nga mën faa dem di ko contempler, di ko seet, da nga gis lu yéeme. Ma ne da nga dégg mbindeef mu wax te gisuloo ko, wax ja neex fi yow ba boo fa jógee, boo déggee nit wax da ngay bëgg a waccu ndax naqari naqari waaye waxi nit ñi fi yow. Gaaña mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale, suñu borom daf leen di jox kàttanu dékku ko, jox leen kàttanu bu ñu dellusee mën a jaxasoo nit ñi. Loolu mooy maanaam ashawq ilallahi, nam Yàlla ba waar nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer. Bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu, ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu Yàlla, suñu borom wax na leen ne leen ak lu ngeen mën a def it mucc ngeen, du tee ñuy jaamu Yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek. Nga xam ne roo yi ni nga xam ne yowmal xiyaam bu ñu gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme, dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bésu jaamu. Te suñu borom nee na: "Wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan." Ni nit ñi wuutee ay daraja ci àdduna ci wet gu nekk ci lu nee na àllaaxira gën a rawa wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe, am fay daraja, am fay maqaamu, seen ak wuutete moo raw lépp. Ni nga xam ne noonu la wuutalee mbindeef yi ci àdduna ba ñii sañ a war ñii takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar, sañ a rey ñii lekk leen te dara du leen ca fekk, sañ a liggéeyloo ñii ba faw. Noonu mu fabe doomu aadama teg ko ci kaw ndundat yeneen doomu aadama itam, mu fab ñenn ci ñoom teg ci kaw ñii ba àttana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënn jëmm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine, nangami awliya yi mu rey ikraman li Moussa, ni nga gisee ne Balaam mi mu baaxoora boobu noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba làmmiñ yu bocciku ca kaw tund wa muy yalkat ni xaj, ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew. Mu di ay xissa yoo xam ne temps bi mayunu ko, ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam. Gënalante googu ci àdduna, gënalante ga ca àllaaxira ko raw. Kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam, ab jaam ne la suñu borom may na ma ko, waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm, gëm ko, boo ko mënul a gëm nga xam ne sa yoon nekku ci. Ndax sharia moom loi la, loi moom ñëpp a ko yem, àdduna bépp la àtte, waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon kenn àttalewu ko kenn, yoonu sharia nekku ci. Yàlla la ko soob lay def, ndax yafalu maa yuridu, lu ko soob lay def, te moom moom lépp, te kàttanam yi yemewul fenn, te kenn du seet la muy def, kon la ko soob rek lay def. Warugar wi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam, Xaqi sëriñ bi, ndax lim ko defal ak lim ko gàddul ak lim koy fegul, li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalib bi mooy cofeel. Sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci Yàlla dana dem ba mel ne suñu Borom bindul benn mbindeef lu dul Yàlla. Sëñ bi dana ko fa jaarale. Suñu Borom bindul meneen mbindeef, Yàlla rek am. Dana fa jóge mel ne suñu Borom bindul menn mbindeef lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu Borom bind yëpp dañu dee, dañoo dee ba mu des sëriñam dong dong, moom la Yàlla bind mu ne ci kaw suuf. Nga xam ne dootu ko xoolee melow nit mukk mukk mukk, melow Yàlla la koy xoole, ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak Yàlla. Nga xam ne moo taxaw taxawaayu gën ci mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam. Nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba. Booba mahabba, maanaam cofeel gi mu ko sopp, mooy lal bi nga xam ne mooy mëhët bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu. Sopp mooy li jiitu lépp. Te ni nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal, du leen may. Bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale, moo leen di may daraja, moo leen di musal. Kon ak yonent, bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali, waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Borom wax na ko ci Alquran ko: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa'u." Suñu Borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ. Kon Yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko, ndax bu la bëggee yaay muraad, boo ko bëggee yaay murid. Te muraad ak murid wute nañu, ndax ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, foor na, jege na Yàlla, waaye ki nga xam ne li mu def neex na Yàlla, koo xam gën a féete kaw. Ñoom ñaar ñëpp, ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, lu mu def neex na Yàlla, moo leen féete kaw. Kon sëriñ bi, bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ, Yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ. Moo tax mu xamle yoonu texe ci tërbiya. Li ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom. Mu wane ni muy def ku topp ci moom, wane li mu soxla woon ci àdduna, wane yéeneem, xam ne yéene mënunoo selle, xam-xamam ci baatin ak ci zahir ak bépp wetu xeetu xam-xam, ump mbindeef yi, ndax nee na: "Axfaaliya sirral masuun Allahu xubban wala ilaha illa." Suñu Borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum. Doomu aadama yi xamuñu lu mu doon. Mu ragal Yàlla ragal goo xam ne mëneefu ko xiyaas, boole ko toroxlu ci kanamam ak ci kanamu ba ñi mi diir. Mu yeete ci melow yeete wu nekk ak wàcce boppam ku suufeem di li ko tax a niroog nit ñi, mu melowoo ko akuk lewetam noonu. Sëñ Amadou Diaw Paxa nee na damaa toog ba mu yàgg, nee na xam-xam bi ma xam yéem ma, ma jaaxle ci sama bopp. Nee na bis ma siyaare Sëñ Bamba. Lépp xam Yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon, ba jaaxal ceddo yi, jaaxal doomi soxna yi, jaaxal tubaab bi, ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa, ba bind Xoqal Bukaaw, ba ni mu si jógee dem Jolof, ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg, ndax te biit ak muxaafasa la ñuy waxtaane. Loolu nag taarix la. Bu ñu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam, di ko xalaat faw. Bu ñu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof, Xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jëlsee. Xam ngeen ne ba mu génnee, ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar, ngir bëgg a sumb yoonu géej gi. Xam ngeen yàgg na ko ñaan boroomam, te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii, ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boroomam, nit doomu aadama nitu kese mënu ko, te it kenn mënu ko, ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi. Xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne day daan jékki-jékki kenn du ko gis, te jamono boobu tolloogul foofu, daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb. Xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba fàtte ni mu tuddoon ci, dafa daan faral nekk ci àll bi, moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko, mu xam fa mu toll, mu di ko wane. Xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko, buñ ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat. Ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool, nekk ci àll bi di jëf la muy jëf, wuuteeg bindee fii, xamuñu, kenn xamul la mu nekkee, mu nekk digganteem ak boromam rek. Ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi, bis sàngam fa ma doon julee yoor yoor, xam nga béréb booba ban laati, ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba, mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee, mu soog a dellu ci béréb boobale. Xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare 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 ngir li nga xam ne Yàlla wan na ko ko, muy lu kenn mësul am te mu war koo am, te ba tey suñu Borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg-dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee, muy raas di wër di taxawaalu, béréb bu ne mu jaamu fa Yàlla, fu ne fu mu jaamoo Yàlla ba leer ga féete ko geneen wet, mu dem ca geneen wet googa di ko def, ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba. Ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee, bi nga xamee ne am na ndigal, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sawi ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara, mu amit ndigalal suñu Borom ba jóge fa bisub 18 ci weeru Safar, di bisub samedi, maanaam gaawu, dajeeg ndawal tubaab ba ci tund Jeewal ci waxtu tàkkusaan. Nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu Borom gaaral na ko ko, wala malaaka, wala waaye Yàlla, ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi, mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi, ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekki gëm man, mooy sababu suñu Borom jox ma tawxiid ji nga xam ne mooy tawxiid dëgg dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom lay wut, te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaawam, te loola nga xam ne moom tax a jóg. Booba la daal di wax ci lisaanul xaal xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "At-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati." Wakiilu ci Yàlla mooy sama mbir, faggu ànd ak ci sababi àdduna yi mooy sama sunna. Képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo, bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamle woon ne Yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara, sabab amul. Ba tey gaa yi mu muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul. Safara mënu la lakk këyit, dagg bopp taxul nit a dee, fab këyit def ko ci safara mu tàkk, safara yi lakk ko, loolu lépp na meelug Yàlla dong. Waxtu woo xam ne nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam, nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek, waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen, mënatu la nangu leneen. Bu boobaa mooy dee gi njëkk ci li nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee. Dee googu bu ci jógee, yeneen ñaari dee ngi ci wàllam, daanu ko waxtaane. Boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci Yàlla, xam ne lépp mu ngi jóge ci moom, mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience, maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aada la ju Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia. Bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow, boo duggee ci safara doo lakk, boo duggee ci géej doo lakk, boo gisee gaynde du la ñemee jege, lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef yi du la lor, ndax yow sabab yooyu suñu Borom muri na ko, doxatul sa diggante ñoom moom. Xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa donn ko ci, donn ko it muy baatin, mu donn ko it ci zahir, ci al iktisaabu sunnati, sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale. Benn arab yi, maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëleemam, yeew ko, teg ko ci bunt kër Yonent bi, daal di dugg di ko nuyu. Yonent bi xool ko ne ko: "Sa gëléem gi nga wacc nag?" Mu ne ko: "Dénk naa ko Yàlla." Mu ne ko: "Sama doom, yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko Yàlla nag." Wane na ko ne àdduna suñu Borom dafa am aada jum jëflanteeg mbindeef yi. Aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon, mooy mën a tax ay atte am, ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci, Da nga bu dee lu ñuy la cay juddoo, bu dee lu ñuy tere, da nga ko wattandiku. Bu dee it lu xam ne li loo bëgg la, dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule. Loolu mooy al iktisaabu sunnati. Yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom, mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca, tax adduna mën a wéy, nit ñi mën a dund ci adduna, ñu mën leen a àtte njub ak dëng, ñu mën koo xam. Ba mu ko defee ba noppi, gaa yi Yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii, waaye du dara ci diggante. Buñ ko seetee itam, buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la, bu ñu seetee ci xam-xam sax, daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu Borom doxale, waaye du lool, dafa am maanaam waru boppam goo xam ne gii day war war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo. Loolu tawxiid jooju, nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan: bal law tamaalaw ala taxriiki li zarratin faqat ala tashriki doona iradati min arrahmani la ajazu anhu bila tawaali. Mbindeef yépp, góor ak jigéen, nit ak jinne, bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra, bu ko suñu Borom nangul duñ ca mën dara. Bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu Borom nangu ko itam, du la wàññi dara. Loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas. Fas gi nag, boo demee ba weesu fas gi, da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu Borom doxalee ci digganteem ak li muy def lépp, nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama, nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu Borom jëflanteeg lii. Boo demee ba booba nag, da nga melowoo melowoo, waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi, tere leen lii, ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee, noonu lañ ca wuutee. Kon sëriñ bi, yi nga xam ne wan nañ ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi, dootu ko topp, wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yëpp, mu doon xaalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima nga xam ne buñ koy sànni ca safara wa, bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu Borom mu seral safara wi, ba ko Jibril ne ndax ma seral safara wi, mu xamal ko ne ko ndax suñu Borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu. Ba mu ko nee, mu ne ko du ma ñaan suñu Borom, ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan. Noonu nga xam ne na la Sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi, xam ne Yàllaa ngi koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale, aajo woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal. Fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog Yonent bi ba mu xamal ko ne mucc nga, ak ñaan yi mu ñaan Boromam yëpp, iktisaab la, maanaam fàggu la ngir jaar sunna si Yonent bi moo tax, waaye amul dara. Mi ngi yemale noonu yi ci adduna yëpp, buñ dajaloo woon, ku nekk yor gànnaay, ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom, te moom muy kenn yorul dara it, mu yemale ko bu adduna yëpp wëlbati ko woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, xàmmewu ko, loolu la yemale képp. Loolu di melow yi nga xam ne moom la melowoo woon ci diggante boobu, te booba demagul ba am ngërëmal Yàlla li tax mu mën a xettali képp ku ànd ak moom, ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu baal la sa bàkkaar, mën a tax képp ku ko ziyaare dootuñu la bindal bàkkaar mukk. Mu wan jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg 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 dëgg, bu demee ba nga xam ne suñu Borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi, xet li leen, xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi. Xet li boobu muy xet li jaam ñi, bu jaam bi xet li ko rek dana ci bég, moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen la yemale képp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu Borom jagleel na ko itam mujjaddidoona yeneen yi ci def yépp. Limaamu Shaafi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp, ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund, seet li mu bind séddale ko ci fan yi, du nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di wéy doo ko ci mën a bind. Ñu xam ne kon loolu karaama la, waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine, bu sañoon jaam ñëpp xam ko, waaye duñ xam ne moo ko bind. Su sañoon kenn du xam ne moo ko bind. Nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ki dëgg gi feeñee ci lamiñam wala mu feeñee ci sama lamiñ man. Mësula werante nit ak mukk ba lu dul lu ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar. Su yeboon itam sax moom mu juum wala kooko wax, kooka juum wala kooko wax dëgg wala mu wax dëgg, xàmmewu leen, li ko itteel rek moo di dëgg gi. Naka noonu Sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xettali ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci moom, ñoom mu jaaral leen ay yoon, ndax ni ñu waxee ne Cheikhul Murabbi bu mag sëriñ Mu ngi mel ne docteur bi. Docteur bi, bu 100 nit ñu feebar ñëwee ci moom, même bu ñu bokkoon benn feebar it, du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp ay nuroo, ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at, ku ci mag, ku ci ndaw, ku ci bari deret, ku ci néew deret, ku ci sa misaaj tal, ku ci woyofle, koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la, wala yàgg na ci yow, wala yàggul ci yow, ku ci néew doole, ku ci am. Noonu aarif bi, waxtu woo xamee ne lu mat 30,000 nit teewandoo nañ ci kanamam it, dana xam kenn ku ci nekk sa ràgg xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj, la koy saafara, jaar loola ca yoon woowule. Nga xam ne du ca juum mukk. Nga xam ne 100,000 bu ñu aju woon ci moom it, seen saa su ci nekk, ban xefinu bët bu ci nekk, kenn ku ci nekk dana visiter sa xol, dana seet fa nga toll ci yoon moom lay jaarale, ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral. Ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti Yàlla, ni nga xam ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sama jaam gënumaa jege jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom, waaye du deñ di ma jegeñ jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee ba tànn ko, damay mujj di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxee, di lamiñam ma muy waxee, di loxoom ya muy jëfee. Waxtu ma ñaanee ma may ko, waxtu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu noon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko. Wala maa yu dem nañ sax ba ne: inna min al ibadi man law saalu laaha an laa yuqima saat lam yuqimha. Xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yëpp bari na, waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def. Ñooñ seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe, di loxo yi ñuy jëfe, di bët yi ñuy gisee, di tànk yi ñuy doxe, nga xam ne seen xol dara ñëw ci lu dul Yàlla waxtu wu nekk, nga xam ne mën nañoo visiter 100,000 xoli doomu aadama ci benn gendiku bët, ni nga xamee ne Israël miy rocci ruu yi, bu 100,000 nit deewandoo woon ci fa gën a sori ci penku, yeneen 100,000 nit di dee fa gën a sori ci sowu, ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi, moo xam la leen di rey lu mu mën a doon, kenn ku ci nekk dana teew fa yow, te nañ ko sante mu génnee ko sag ruu, dana ko ni génnee ci jamono boobule, te dara du ci mujj waxtu mu waroon a am, dara du ci jiitu waxtu ci waroon a am. Naka noonu xutbul xaws bi, ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp lu jóge ci suñu borom jëm si ci yow, mu di may, mu di leer bu yokk, mu di xam-xam bu la suñu borom di jox, mu di texe, mu di walbati muy walbati sa mbir, mu di yéege mu lay yéege, noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ju ci nekk. Nga xam ne du tee loolu, du tee waxtu mu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu, ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xefinu bët bu ci mën doon, 100,000 manifestation, 100,000 feeñu yoo xam ne moom xutbul xaws bi rek moo koy mën a dékku, te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam, benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo, fa mu ko war a dékkoo ji dana ko fa dékkoo, dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati, dana ko jaamu jaamu ko ca war. Te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon 70,000 siddiq, kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga, da nga daal di dee fi saasi, te moom dana ko dékku ci jamono boobu. Du tee bongoom yi ci àdduna yëpp, kenn ku ci nekk dana li buñ ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki Yàlla, waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mën na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegoo ak ni nga xam ne ahlu haqiiqa xamee nañ ko ni.
بالقلب والجسم والجسم لله.
Ñii daf leen di xiifloo, ñii mu di leen liggéeyloo, ñii mu di leen booleloo xiif ak mar, ñii mu di leen xañ àdduna dox seen digganteeg wërsëg, ñii mu di leen laaj lu leen jafe, ñii mu di leen def taqri, ñii mu di leen ñàkkloo, ñii mu di leen wéetloo, ñuy nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne lam leen fa sant moom la ñuy def. Loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba àgg fa nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu wu jotee ak fu mu ko mën a fekk, dana la fekk def la mu war a def ci yow. Mu ñu mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul boo ko ràngoo da nga am mbir mu doye lijjanti yowmal qiyaam. Ñaqu gor di loo xam ne suñu borom daganalu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax. Mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéeyloo doomu aadama yi, demewul na àllarba ak dibéer gi nga xam ne wala maa yu njëkk yi ak jàngalekati alxuraan daanañ ko def, lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njébbal gi dig jaam ñi ak texe ëllëg te àgguloo ca martaba ba, bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk, ndax faaw ñu jàpp seen xàq ci yow. Bu fekkee ne amula seen añ ëllëg, nga gàllankoor leen ba seeti wuñu feneen, Bu keroogee da nga ko layoo moom. Nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob yee toll, boo nangoo addiya it yelloo woo ko, lu dul nga nangu addiya keneen koo xam ne jox na la ndigal wala am nga ak moom diggante sila boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam. Mu ne képp koo xam ne jën yi ca géej gay xeex, foo toll mënuloo dox seen diggante, teq leneen matuloo ko. Képp koo xam ne nit aju na ci yow, nekk ci gën jaa sori àdduna, penk wala sowu, lay dox ci yaramam mënuloo koo faxas, mënuloo aar la ko wut si. Boo ko wootee matuloo ko, te yawmal qiyaam da nga ko lijjanti. Te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawug mucc. Nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fatx, balay àgg ci fatx, fatx li koy jiitu xër gu suñu Borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole. Sopp Yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne, maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw, tee laa lekk, dana dox sa digganteeg lépp, dana fees sa xol ba du ci wot ci dara. Boole kook ragal, ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee, ragal Yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong nga ciy dem safara, nga jàpp ne kenn kookee yow. Bu yooyu matee sëkk ba dara manqué wu ci ci genn wet, nga soog a am fat. Bu bala fatxu nuyoo, bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fatxil akbar, waxtu muy def saraa, da nga janloog sa siddit yi deret ji jaar, da nga janloog sa sébrit si, janloog ñam bi ci sa biir ñeg mi, da nga janloog adduna bépp, nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm, ñii nelaw ak ñiy dox, li ñu liggéey ak ñiy waxtaan, da nga janloog yooyu yëpp, da nga janloog asamaan yi juróom-ñaar, da nga janloog suuf si, janloog aras ak kursi yu. Da nga am sibbiru boo xam ne bii da nga defee ne saa su ñëw nga dee. Foofu faw war naa am lu la xettali. Kenn ci ahlullaahi lay doon, malaayika yi mënuñu ko, xutbul xawsoo lay xettali wala ndawam. Waxtu woo xamee ne weesu nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu taala wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci gént, nga soog a jéggi maqaama yooyu. Weesu nga ilmul yaqin, weesu nga aynul yaqin, yaa ngi dugg ci xaqul yaqin. Sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, araam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu Borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu Borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule, nga xam ne daf koy jëloon ci ay doom aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saachali, yooyu yëpp suñu Borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiira, nanguwul benn jaam mën ko ne maa la defal lii, ba mu fàttee loolu lépp, ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara, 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 dara. Suñu Borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu Borom doon loo ko gaañoo ñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci la ñuy lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy adduna, nga xam ne loo ci ñaan mu nangu, suñu Borom nëbb ko, yenn ci jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbee laylatul qadr ci biir weeru koor, ak ni ci ulama yu wuutee, nga xam ne ku ko xamoon sa mbir dal di jub adduna ak alaxira. Noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi, secret bu ci nekk ci benn baat. Baat yooyu la suñu Borom tabaraka wa taala xamal ko ko, xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbalee, du am fu mu yem, boole ko doon loo ko gaañoo ñu le, mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe, mu booleel ko ci maxuus, mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel, ñeneen ñi amu ko. Nga xam ne boo jàppee wird woowule, am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wirdu yooyu yëpp, ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus. Bu nekk wird sàngam ko jàpp, boo ko bàyyee da nga yàqule, daf fekk na ba nga ko jàppee, ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola, teg ca leneen, teg ca leneen, teg ca leneen. Waaye bu fekkee loolu am na yàqule ko, da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo. Suñu Borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu yërëm yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm, itteem di xet li leen rek. Nga xam ne àgg na ci fanaa u, al fanaa u fillaahi, ba dem ci al baqaa u, al baqaa u bi sifaati, jóge ci dem ci al baqaa u bi zaati, ba àgg ci tamkiin. Nga xam ne weesu na xawf ak rajaa, weesu na al bastu wal qabdu, weesu al haybatu wal unsu. Nga xam ne tamkiin amatul benn xaal, ni mu mel, melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat. Li tax ñu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Lan mooy maanaam yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg? Yonent na mu gën a niroo nit ñi, na mu gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent, ndax nit ñi mën koo roy, lépp lu mu def nit mën koo def. Wàllu yi Dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo, ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma Allahi fi batinihi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, waaye teqalikoo ñoom, teqaliko bu amul ak àpp, ànd ak suñu Borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom. Suñu Borom fees jëmmam, fees xolam, fees ay bëtam, fees ay loxoom, di ruuxam gi muy noyyee, di léppam, nga xam ne weesu na dee, dootu dee mukk. Suñu Borom dana wan jaam ñi jaar bi ñuy jaar di génn àdduna, ñu tuddee ko dee, dana fa jaar ci zahir, fekk na sori na ko, melewul noonu. Xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama, fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ruu gay génn, secret yoo xam ne yu nëbbu la, yu bari la, yu kéemaanan la, kenn xamu ko, loolu suñu Borom tabaraka wa taala. Am na gaañoo ñi nga xam ne suñu Borom fegal na leen dee, dañuy jëllu yooyu yëpp nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom, dafa mel ne adduna ñi ngi julli, adduna bépp topp ci seen gannaaw gëppru ñu taxaw. Dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe adduna jublu daal di dem àjjana. Nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu Borom di gàttale ci ñoom, leeral la ko ci ñoom noonu ci ñoom. Nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon 70,000 at wala 50,000 at, nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba duutoo ànd ak sa sago ba deen ko gëm. Nga xam ne day yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom. Julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom, ñoom ak ñi nga xam ne suñu Borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam. Ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su ŋaaxee mbaam rek koy nuyu, xaj su mbawee itam xaj rek koy tontu. Naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci àdduna itam, gaaña seen ruu xeetoo woon ak seen ruu, bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu. Waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le, ñooy lafaale ñooñu, dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le, ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg, ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu. Moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem. Loolu mooy tax nga dégg bu ne àjjana ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ. Nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk. Bu ñu seeyee ci seen ruu, bu ñu seeyee ci ak ruuxam, fa mu dem fa la ñuy dem, ne ko Yàlla di xoole la leen Yàlla di xoole. Kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam, jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fam ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu Borom boole ko ci ñoñam ëllëg, ndax ke suñu Borom boole ci seen ñoñ, ñoom ñooñu kat ëllëg texe la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas, te texe la goo xam ne ba faw, te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy, di gën a sax, di gën a mat, ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul. Ma ne am na yërmande ci jaam ñi, yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom, wa raw yërmande baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam. Matal xàqam nag waru leen, ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara du ca des. Yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'aha, waaye nag sa wus boobu, maanaam loolu nga mën, loo ci gogu rek Yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete. Mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin, sharia ak xaqiqa, nekk muhaafis, nekk mujaddid, sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia li ñu waxoon ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du cay yokk, du ca wàññi dara dara, du ca yokk dara. Lépp lu mu ca yokk, lu mu ci feeñal, baatin la boo xam ne newoon na ci biir, ci la ko génnee. Waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg Alxuraan, nee na suñu Borom firi leen na ko alif laam mim. Alif gi awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi. Laam gi laqantukal kitaaba, saa naa la téere bi. Miim gi itam malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Mu ne naajaaniyal munzil bil qur'aani hatta xadawtu mawrida zam'aani. Suñu Borom ci boppam déey na ma maanaay Alxuraan ba ma mujj di naanukaayu jëpp aji mar. Loolu lépp di lu ko suñu Borom xamal ci Alquran, lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam, ulama yi mësuñu koo jëfee, awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu Borom dikke ko ko jaare ku ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di Alquran. Nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante, kenn ku ci nekk, ñii naan benn guux, ñii naan ñaari guux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab gépp, ñii naan duy seeni ndab, duy ndab yi ñuy àndal ñëpp ba mu fees. Nga xam ne noonu ñu rawantee, noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci Alquran, noonu la ëppalantee ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laylatul mi'raj ba muy rañaan, ba mu demee ba xasiratul quds, ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk xaaba qawsayni. Xaaba qawsayni ni ñu koy misaalee, Dañuy yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la, xalbu almahalli, maanaam xaws xaabay xawsin la. Fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yem, waaye xaaba xawsin ni ko Alquran waxee, Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaale. Bu fekkee ne fam nanu tey cercle, ñu takk buum ci diggante bi, mooy dagg na ko ñaar, ñaari xaws, maanaam ñaari arc. Ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds, dem na ba gannaawal wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la, lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. Mu des dara desul lu dul suñu Borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. Kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ji aji bind. Muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la, moom génn na ci bii te newul ca bee, mu ngi ci diggante bi. Aw addinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu Borom tabaraka wa taala, bi mu seeyee ba jeex, nga xam ne mu di ab dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee. Tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat, ñetti dee la, tama ne danañ ko waxtaane. Mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil xaqaani, geneen dabaatalu suñu Borom.